Duma ma boo ma mënul it di nga ma bàyyi ak sama jàmm. Kon ñun du ñu inventé dara. Gis ngeen photo yi, wan nañ ko fu ne ci internet bi. Ay assassin la ñu amal affaire. Suñu demee ba jaaxle ba xam ni lii moo ci des, ñoom ak ñi leen ngemb leen moo leen dese mooy nañuy def nu ñuy def ba faat bakkanu ki ñu jaaxal. Ma leen di wax nag ni bis bu seen bëbët yeggee ci ngeen ni soog a am problème nag, ndax problème amagu leen ko. Bis bu seen bëbët yeggee ci ngeen ni soog a am problème, ndax nun dañuy def, ragaluñ ci dara te duñ ci deltu gannaaw. Bis bu ne ñu gën a teg ay pas. Waaye ci cuuraay dëmb gi ba tey gis ngeen saaga yi, xaste yi, loolu moom tàmm nañ ko. Ma bëgg a wax nag ni Macky Sall, ndax ku fi saaga Ousmane Sonko rek, Macky Sall la yónni. Boo saagee ba doyal, xas Ousmane Sonko, xas ay waajuram, xas baayam bi nga xam ne ma nga ca barzak depuis longtemps, xas ay wa yaayam, xas ay soxnaam, boo paree Macky Sall dalay woo pale jox la xaalis. May wax ak kilifa yi nekk ci dëkk bi yépp, ku fi saaga Macky Sall moo la ko sant. Waaye nag bu dee yow sa xol xat na ba mënoo muñ saaga, man xam nga man saaga yëngalu ma, tey laa gën a nekk en forme, tey laa gën a mën a agir. Waaye bu dee yow sa xol xat na ba ku tudd ku la tudd nga gaawante ne maa ngi ko yóbbu kaso ngire, waay téel sa bopp, téel say ñoñ, ñu bàyyi di saaga nit ñi ak di xas nit ñi. Ndax Cheikh Abdou Bara Dolly lii mu ko def nii, ànduñu ci kàddu yi, ndax nun lañu mës a wax mooy politique du dugg ci vie privée jàmbur, politique du saaga jàmbur, politique du xas jàmbur. Rëcc rëcc nag mën na am ci ku ne, waaye ñiy saaga te ànd ak Macky Sall ci saaga yu gën a bon 100 000 yoon, ñi ngi fi di dox suba ngoon, te justice du leen woo, police du leen déglu. Loolu nag mooy andi injustice ci réew mi. Ñaareel bi, dans la forme, li ñu def Cheikh Abdou Bara Dolly teguñu ko fenn, parce que loi bi dafa ne député bu nekk en cours de mandat mënuñu ko jàpp lu dul su dee dafa def flagrant délit wala mu def li muy def ba pare di daw, ñu jàpp ko ci jamono ji muy daw. Te bu boobaa bu amee en flagrant délit donc nga ko mën a juger. Mais jàpp ko ne flagrant délit la def, daa dem ba ci biir procureur ne instruction la ñuy def, détournement de procédure la. Lii lañ ma bëggoon def février 2021, lii lañ ma bëggoon def, man lànk ne duñ ma ko def nag. Looloo andi li xew février ba mars 2021. Moustapha Niasse bu doon président de l'Assemblée nationale bu baax, moom mooy dem génne ji Cheikh Abdou Bara Dolly, parce que dañoo xotti worma Assemblée nationale rien que pour régler des comptes, ak jàpp ni bu ñu tee Cheikh Abdou Bara Dolly dina wàññi dara suñu campagne ci Mbàkke. Waaye nax na seen bopp, bu soobee kiy bind Mbàkke ci nii wala ci nele daan ko gañe. Cuuraayu dëmm bi ba léegi nee nañu dellu si nañu léegi ci MFDC, nee nañ dañoo jàpp ay rebelle MFDC. Xam nga li gën a bon ci waa APR mooy mag yoo xam ne dañuy xëy, ngeen jégal mu ci kàddu, di fen, di fen, di fen ba guddi. Amul ministre, amul président, amul directeur, amul. Sénégalais yi léegi mënuñoo dégg lu jóge ci APR ba jàpp ni lii dëgg la. Salle bi ma toog tey, keroog def naa fi live fii Ziguinchor, ak waa APR dem taxaw ne Dakar nañu tourné live boobu. Amatuñu sago ci li ñuy def, waaye Sénégalais yi kenn gënu leen a yeewu. Xam nga waxi daanu sa saret mënul yëngal Sénégalais yi. Lii lépp nag li mu wone mooy tiit nañu ba tiit bu ba fu tiit yem. Lépp lu ñu amoon ci arsenal ñu ngi koy génne. Nee nañu yooyee dañoo bëgg a yëngal sax suñu kër yi, te ku tudd seen kër ñuy bëgg a dee naan dañ lay tëj kaso. Ma ne leen seen pexe ndax saay na bu yàgg. Tey lañu gën a dëgër ci li ñuy def ak ñi ko àndal ñépp, muy ci njaboot, muy ci militant, muy ci sympathisant, parce que sénégalais yi xam nañ ni projet bii nga xam ne moom la ñu porté ci cadre Yewwi Askan mooy projet buy libérer le Sénégal définitivement. Li ko wane mooy ñëw keroog ci place ba. Ñooñu nag laay waxal tey, mbokk yi. Macky Sall xam na ni yoratul réew mi, xam na ni moom wéet na ci pouvoir am. Fii mu toll nii, nguuru Ablaye Wade sax bi muy daanu mel woon nii. Kan moo nekk autour de Macky Sall à part ay saagakat?
Wax leen ma kenn ku Sénégalais di may nopp ku nekk autour de Macky Sall, koo xam ne mun na wax Sénégalais yi ne gongo. Dara desul ci Macky Sall, dara. Réew mi yoratu ko te xam na ko. Loolu ñu liggéey nag, liggéey ko ci anam yu métti ba tey jii, loolu la ñu war a yeggali ci jàmm ak salaam, bu dee Macky Sall bëgg na jàmm ak salaam. Moo tax ñu ne leen fi mu ne nii, lu ne def nañ ko pour gagner la bataille psychologique. Yow militant bi lay waxal, yow sympathisant bi, yow Sénégalais lambda bi nga xam ne ñëw nga keroog ci place de l'Obélisque parce que démocratie nga bëgg a défendre, parce que avenir du Sénégal nga bëgg a sauver, yow laay waxal. Li ma la bëgg a wax mooy ñoom def nañu tout pour gagner bataille psychologique bi. Wax nañu ñëpp ni ku fa dem dinañ la dóor, ku fa dem dinañ la rey, jàpp leen seen doom yi, ñoom yóbbuñu seen doom, lu leen wax ko. Manifestation bi dañ ko infiltrer. Waaye yow mii ñëwoon ci place de l'Obélisque ak yow mii amoon yéene ñëw te am ngànt, yéen ñëpp won ngeen Macky Sall ni seen méthode yooyu nga xam ne méthode bolche KGB yooyu, méthode diversion ak méthode xoqatalaate, yéen démystifier ngeen méthode yooyu. Moo tax ngeen ñëw teew. Bu ko tere woon di ngeen teew, bu ko autorisé teew ngeen. Ñu leen di wax nag ni bataille psychologique boobu ba léegi ca la ñu nekk. Yi ñuy wax ni yépp ci bataille psychologique la: xaste, saaga, joxe information yu dara taxawul, jàpp nañ fii diw, ñu ngi doon waaj a def lii. Loolu yépp pour décourager leen, pour ñu démobiliser wu la. Dañuy wax nag ni Sénégal am na départ, Sénégalais mën na am départ, mais léeg-léeg arrivée bi mooy problème. Ñu wax leen ni nag li tax ñu lancé appel ne ajjuma bii di ñëw dinañ defaat mobilisation mooy xeex bi dooragul, dooragul. Bu jaree ñu dem def place de l'Obélisque, transformé ko en place Tahrir, nit ñi toog fa ba keroog Macky Sall xam ni réew mi moomu ko te donn ko, danañ ko def, incha Allah. Moo tax ñu woo leen, parce que la ñu bëgg a am ci ajuma bi di ñëw, dañoo bëgg mu doon le double wala le triple de li ñu amoon. Xam nga li ñu amoon, nee nañ mosuñu ko gis ci Sénégal. Tey dañoo bëgg mu doon le double ou le triple de li ñu amoon. Te xam ngeen ni lu mën a nekk la, ndax bëri na ñoo xam ne gàtt bi gàtt bi, préparation bi gàtt ak yeneen gàllankoor ñoo tax mënoon ñoo ñëw. Am na lu ñuy waajal ci préparation, kenn ku nekk ci sa parti politique, ba multiplier la mobilisation par deux ou par trois. Bëgg nañu des milliers et des milliers et des milliers, des dizaines de milliers de Sénégalais daje foofu. Loolu dafa am solo. Bras de fer bi, il faut ñu gagner ko avec Macky Sall, parce que Macky Sall loolu rek la xam. Loolu moo tax ñu ne leen dinañ waxtaan ak yéen gannaaw buñ leen féliciter, encourager leen, jaajëfal leen, parce que li yombut, ndax ñoom bu ñu woote woon, xaalis bu dul jeex nañ ko génne pour def ay carte, duñu am la moitié de li ñu amoon keroog. Waaye mbokk yi, xeex bi day door. Meeting bi di ñëw du meetingu leader yi de, meetingu yéen jeunesse bi la, meetingu yéen jigéen ñi la. Ce sera le meeting des jeunes et des femmes. Yéen a koy organiser, yéen a jël kàddu bi, yéen a wax ci turu Sénégalais yi, ndax Sénégal foo laal fi mu ne nii métti na. Te fii rek Macky Sall mi ngi président de la République du Sénégal. Man maa leen ko wax, 2019 bu ñu génnee élection présidentielle, laa taxaw Assemblée nationale ne Sénégalais yi, fal ngeen Macky Sall bi, mais 5 ans yi di ñëw dina métti trop ci Sénégal. Du ma yonent, du ma gisaane kat, waaye am na lu ma jàng ci koom-koom, am lu ma jàng ci droit, xam ni àdduna di doxee. Xamoon naa ni Macky Sall ak ni mu yoree réew mi ak ni mu ñàkkee gis-gis ak programme dina métti ci Sénégal yi. Tey la waalo gën a ay, lool laal jàmbat la. Loolu nag, bu dee yéen Sénégalais bëgg ngeen mu jóge fi, xam ne ni Macky Sall dafa bëgg a forcer troisième mandat, daf ko bëgg a forcer ci nii wala ci nële. Waaye nag tubaab dafa ne la souveraineté appartient au peuple, mooy sañ-sañ dëgg askan wi rek a ko am, keneen amu ko, leneen amu ko. Bu dee askan wi nag, li ñuy dégg bis bu ne, foo génn dem, du ngénte, du dëj, boo doxee ci mbedd mi, même wax nga dégg, Sénégalais yi sonn nañ ba fu sonn yem. Bu dee bëgg ngeen loolu dakk, xeex bi du xeexu Ousmane Sonko de, du xeexu Khalifa Sall, du xeexu Ablaye Wade, du xeexu Massamba, du xeexu Mademba. Xeex bi Xeexu sénégalais yi yépp la. Ñu ngi leen di woo àjjuma ñu dajale ci Sénégal lu kenn mësut a gis ci ay nit yu daje. Bu ko defee, Macky Sall dina xam ni moomul réew mi, parce que nag dara mënul justifier moom bi mu fi toogee ba léegi mooy tànn kuy dem élection ak ku dul dem. Est-ce que loolu sénégalais yi mën nañ koo nangu? Sénégalais yi amuñu sañ-sañu tànn ku leen neex. Macky Sall, bu ko neexee mu ne Khalifa Sall du bokk, bu ko neexee mu ne Ousmane Sonko du bokk, bu ko neexee mu ne Karim Wade du bokk, suba su xëyaatee ne keneen ak keneen du bokk. Loolu ñu bàyyi ko ci ba ci kañ? Loolu mooy li ñu bëggoon a génne ci bataaxal. Di leen gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje bu soobee Yàlla àjjuma si jàmm. Bu ñu toogee ba alxamis, dinañu duggaat ci waxtaan bu gàtt, waxtaan ak yéen, parce que dañoo toll jamono joo xam ne il faut ñuy jokkoo di waxtaan. Ñu bari dañ naan déet sa kàddu néew, waaye kàddu dina am.